Ñi di usine bi di Sonacos, mu mel ni nag bu ñu sukkandikoo ci nga xam ni mooy Mabouba Diagne, di jëwriñ bi yor wàllum agriculture bi nga xam ni daf doon amal visite foofee, la mu daal di xamle mooy daañu fexe ba mën ko daal di soxali. Li mooy ay kàddoom, ñu teewlu ko ci micro reporter RTS.
État d'esprit bi laa leen di féliciter. Xam nga, bi ma ñëwee, provoqué naa leen tuuti, ne leen bon, et suñ fi indi woon benn privé, ñu def partenariat public privé. Ñu ne non, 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 employé ñooy di wax, DG bi sax waxul. Employé ne non, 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 ñun mun nañ ko doxal parce que kii ñu fi gis ak li ñu gis ci DG bi, njortu naa ne dina dox. Donc xam nga, soo nekkee kilifa, nga ñëw sa njaboot ànd nekk benn say, jubanti leen day yomb. Soo boolee employé yi, boole jeune bu am énergie, am xarañ, jàng, wër adduna bi yëpp, ñëwaat, cocktail boobu mën naa jur lu baax. Li ñuy ñaan Yàlla rek mooy Yàlla na Yàlla bu leen Yàlla, Yàlla na leen Yàlla lafal cat. Motivation bi ma fi gis, esprit d'équipe bi ma fi gis, mu continuer. Xam nga, jafe-jafe su ngeen nekkee ensemble, jafe-jafe doo ko gis. Te vétusté yi, su ngeen gagné woon 2 at, 3 at rek, vétusté yi ngeen defar affaire yi. Léegi li ma leen di wax rek mooy dem leen ba jeex.
Ci diwaanu Matam la ñuy wutali ak jëwriñ bi yor wàllum environnement, professeur Daouda Ngom. Moom nag amoon na tukki nemmeeku ci lenn ci àll ba nga xam ni daanaka dafa daal di yàqu woon. Moom la mu daal di xamle bokk na ci daañu fexe ba mën ko daal di garder ngir jafe-jafe yooyu nga xam ne nag ma nga fa daal di am mën a dakk. Li mooy ay kàddoom, kon ñu teewlu ko ci micro reporter RTS fa tey.
Mu ñëwee si Matam, ministre bu yor wàllum alam bi dem na visiter forêt bu Matam. Forêt boobu mu ngi nekk diggante Matam ak Ourossogui. Ba mu ñëwee foofu, nemmeeku na jafe-jafe yi nga xamante ne yooyu lañu gis ci diwaan boobule. Ci biir àll boobu sax lañ ko won benn reportage bi nga xamante ne mosoon nañ ko def ci biir àll boobu.
À l'intérieur, des arbres, pour la plupart des gonaguiers, qui offrent une vue exceptionnelle.
Ginnaaw bu mu wonee kontantewam bi, ñëwaat na tamit ci taxawaay bi nga xamante ne àll boobu amal na ko ci diwaan bi.
Te forêt bii di jouer rôle bu am solo, wax naa ko léegi, pour population yi fi nekk, mais également day tax inondation yi du am ci gox bi. Donc mu nekk forêt bu am solo te mu nekk un poumon vert fii nii.
Fexe ba ñu aar bu baax a baax àll boobu bokk na tamit ci lu soxal askan wi, waaye ministre bi mu ngi dalal xel yi, nee na bu ci Yàlla àndee léegi ñu classé forêt boobule.
Mais lépp lu ñuy def nag, dañ ciy ànd ak population yi nga xam ne nii ñoo ñu tax di liggéey. Donc ñu ngi ciy ànd ak ñoom pour xool nan la ñuy def ba classé forêt bi nga xam ne 1900 hectares la, ñu def ko en forêt classée, mu nekk la forêt classée de Matam, nga xam ne dina amal njariñ communauté yi, amal njariñ Sénégal, amal njariñ àdduna yëpp.
Forêt classée bu Jamel desul ginnaaw. Ministre bi dem na foofu, gis na taxawaay bu ñu amal ci wàllum jëmbat garab ci àll boobule. Mu ngi ñaax askan wi ngir ñu taxaw teem ci journée reboisement bi nga xamante ne ñu ngi koy waajal fan yii di ñëw.
L'arbre parrain, c'est le manguier.
Ren garab bu am solo la ñu parrainé mooy garab mango. Ñëpp xam nañu mango day jàppale askan bi lu jëm ci mbirum dundin. Fii ci Matam, garab bi mun na ci dund. Garab bu am solo la. Di ñaax askan bi région de Matam nañu di faral di jëmbat lu jëm ci mbirum garab fruitier, loolu lu am solo la.
Laata foofu, professeur Daouda Ngom dem na visiter ji pépinière bu Ourossogui bi nga xamante ne taxawaayam bi ci wàllum jëmbat garab am na solo lool. Demoon na tamit ci dëkk bu ñu ooyee Lumbal Samba Abdou. Foofu nag tabax nañ benn kër pour sage-femme bi. Modèle boobu ñu ngi koy ooyee voûte nubienne.
Dama kontaan ci construction parce que fi ma nekkoon benn néeg la, léegi am naa appartement bu yaatu te climat bi aussi du tàng, climat bu neex la.
Laataa mu jógee foofu, ministre bi jëmbat na ay garab. Lu ñu xaarandi ci askan wi moo ñu def tamit li ni mel.
Ñu waxit ci leneen, muy kuréel gi ngànk chambre de métier Sénégal. Ñoom ñooñee nga xam ni dañu amaloon ndaje ngir seq ab waxtaan, ba tax na sax bañ ca daal di jógee, ña ngay dànkaaf wala ña ngay woo gouvernement bu Sénégal ngir mu daal di saafara seen jafe-jafe yi nga xam ni ca la ñu daal di nekkee. Issa Dieye di njiital Union des chambres de métiers Sénégal lañ ciy teewlu.
Nag dañu daje woon ñun ñi nga xamante ne ni ñoo seq chambre de métier yu Sénégal yi, nekk 14 président, mais daje yi tamit suñu ak suñuy premier vice président nga xamante ne ñoo constitué l'assemblée générale de l'Union nationale des chambres de métiers du Sénégal, mais ñëw yi tamit ak suñuy bras technique ñi nga xamante ñoom ñoo gérer wàllum technique bi ci chambre de métiers yi, nekk secrétaire général yi. Ñu ñëwoon tey def ndaje boo xamante ni dañ doon xayma, maanaam xayma projet ak programme yi nga xamante ni ñooy yëngu ci wàllum artisanat. Waaye ci biir xayma bi, njàngat bi nga xamante ne ni am nañu ko mooy ñi nga xamante ni mooy naam ñoom ñoo ñu jiite, rawatina ki nga xamante ni moom la ñu dénk politique le secteur de l'artisanat, ni ñu war a comprendre artisanat dëgg-dëgg, ni ñu ko war a xamee, njariñ gi nga xamante ni moom la am ci wàllum économie Sénégal ba tey des na. Politique yi nga xamante ne moom la état bi teg nag, boo jëlee ci lu ñu mel ne wàllum financement yi, c'est vrai que ne am na, waaye dëppoowul ak suñuy bëgg-bëgg. Su ma jëlee ci wàllum foire yi tamit, dañu am ay jafe-jafe pour participer ci activité promotionnelle yi, même pour ñu organiser une activité promotionnelle lu mel ne salon wala foire digne de son nom, ba tey dañu am ay jafe-jafe pour am ko. Waxtaan woowu mooy ba mu soogee toog, waxtaani prise de contact la woon rek, ñu xamante. Mais suñu paree ci lii tey jii sax, xëy na da ngeen xaw a teel a ñëw rek, mais moom dina ñëw présider ndaje bii nii. Mais waxtaan yi tukkee ci rencontre yi nii, incha Allahu rek moom lañ koy jotale, moom itay mu jàllale ko ci président de la.
Ñu waxit ci accident yi nga xam ni moom la ñu daal di nemmeeku ci jamono yi mu daal di bari lool. Ñenn ñi jàpp ni nag pneu yoo baaxul moo ko daal di waral, waaye ñeneen ñi la ñu daal di gis bokk na ci ñàkk yaruk ñenn ci ay chauffeur daal dina indi ay jafe-jafe. Lu ci mën di demee, sénégalais yi ñoom joxe nañ ci seen xalaat. Équipe reporter bu RTS def nañ ca reportage, ñu teewlu ko.
Ci télé bi ñu ngi koy waxtaanee bu baax fii ci Sénégal ginnaaw accident de la route yu fi mujjee am. Laaj bu samp mooy lan moo ko sabab. Bokk na lu ci mel ni pneu yi nga xamante ni dañ koy jëlee bitim réew di ko indi fii ci réew mi, te ñu bëri di ko joxañ baaraamu tuuma.
Non, c'est pas les pneus. C'est pour man, c'est pas les pneus et je pense que ñëpp d'accord nañ ci.
Waaw, mais accident yi du si bëri du pneu, du dara, réew la rek la. Accident bi am démb du pneu, pourtant ay oto yu gën troisième position, deuxième position. Loolu lu si nit ñi mën. Li ma la wax, Sénégal tant que yar amul duñ dem fenn.
Pneu nag am na solo lool ci oto, te itam amal na njëriñ lool ñi nga xamante ni ñoo ci yëngu te di ci suturlawu.
Pneu, ça fait 45 ans maa ngi yëngu ci pneu. Daanu jaay premier mai, deuxième ba troisième mai, quatrième mai nag mooy pneu charrette yi.
Marché pneu nag dafa ubbeeku bu baax a baax, rawatina importation, maanaam jële pneu bitim réew di ko indi fii ci réew mi. Njëgu pneu nag gis nañu ni dafay gën di yokk, donte lépp mi ngi aju ci waxaale bi nga xamante ni moom la client bi di waxaale ak borom pneu bi.
Pneu moom amul prix fixe. Occasion mun na déparé 50, 60, 70, 80, 90, 100, ça dépend rek, parce que période bi aussi dafay changer, importation bi dafay changer. Moment bii nii, bu dee Asie, seen kii dafa yokk, seen transport dafa yokk, douane bi yokk nañ ci tuuti. Bon, loolu yëpp aussi dafay répercuté waat ci pneu bi.
Parce que pneu occasion yi di ñëw dañuy fay douane. Léegi ñoom suñu ko bëgg a arrêté, nanu ko arrêté.
Pneu occasion, pneu yu baax la, da leen nekk si yàgg nañ koo jaay. Su baaxul woon duñ ko jaay. Doo yëkkati sa ay millions di ko def ci lu baaxul. Waaw, di ko importer def ci lu baaxul. Loolu wax jooju dañu war a baax.
Pneu occasion yi ngeen di gis nag moo gën a bëri fii ci Sénégal soo koy comparé ak pneu yu yees yi, daanaka njëg li moo gën a cher.
Xam nga ku jënd si oto 10 millions na woo jënd pneu 100 000 francs def ko ci. Xam nga loolu lu si jaay ko ci pneu mën.
Boo jëndee oto 100 millions, pneu ba war na normalement war na jar 300 000.
Jàpp nañu ni nag pneu occasion yi lu ci ëpp dañ koy lal ak lalaat. Vulgarisateur yi nag ñoom seen loxo du ci jekk benn yoon.
Pneu bi dafa gondale, saa buy dawul nii es bi day yëngal oto bi gondale, maanaam comme si bu yàggee, bu tàngee nii nga xuus ci ndox mi, loolu waral fer yi day dagg. Waaw, dama koy changer carrément, pneu bi ñu ciy def mu ngi nele.
Qualité pneu nag jàpp nañu ne mi ngi aju ci environnement bi nga xamante ni moom moo ko wër.
Maanaam ñu xool seen tali yi, parce que misaal bi ma la mën a jox mooy boo xoolee dëkk yi am autoroute à péage, soo xoolee ci biir autoroute à péage bi, c'est très rare nga dégg accident bu pneu causé.
Maanaam route secondaire yi rek ngay dégg accident.
Accident yi, ñun ñëpp, suñuy parents, suñuy mbokk ñoo ci nekk. Donc état comme moo ñu njabootu ñu ñëpp, état war na ci taxaw ba saytu ko, xam réellement lii secteur bi naka lay demee. Surtout que pneu yi ñu wax noonu, état moo ëpp moyen, war na mën a contrôler, xam réellement ndax pneu yi ñoo am problème wala chauffeur yi la wala tali yi la, et cetera, et cetera.
Ginnaaw accident bu metti bu fi amoon fële ci Sikilo, nekk ci région bu Kaffrine, gouvernement bu Sénégal jëloon na ay dogal yu bari, lu ci mel ni dakkal lépp lu jëm ci wàllu importation pneu d'occasion. Waaye nag dafa mel ni dogal boobu dese nañ ko appliqué bu baax a baax.
Njëgug yàpp bu ñu moytul mu daal di yokk fi ak ay bés, bu ñu sukkandikoo lenn ci boucher yi nga xam ne ñoo fi daal di nekk, ndax la ñu daal di xamle mooy njëgu kilo bi nag daal di nay yokk. Loolee nag waral ñu daal di amal ab assemblée générale ngir di daal di ñaawlu jafe-jafe yooyu nga xam nag ci la ñu dal nara daal di sóobu. Ousseynou Ndour moo yore seenu kàddu, ñu teewlu ko.
Woowoon ci ay wàllu génnewaat ay licence, te licence yi dañ gis gouvernement passé dañ amoon benn politique bu am.
Yàpp kay moom, yàpp manqué na, yàpp manqué na, parce que xale yi ñu ngi nii, xale yi ñoom ñëpp fi mu nekk nii, li ñu dencoon ak li ñu yoroon lépp jeex na. Waaw, lépp liggéeyuñu, nag yi cher na. Ñun daal il faut ministre bi ñëw, ñu xool, taxaw xool nu ñuy waxtaanee suñu biir pour jàppalante quoi. En plus te dafa am ñoo xam ne ñoom ñu ñuy recevoir, ñoom duñu jaaykatu yàpp, ñooñu duñu chevillard, ñooñu duñu raykatu nag. Li gën a facile ba gën a facile, yow boo demee ci ordinateur bi di nga xam ne ku liggéey 2 ans yëpp ak 3 ans, ku nekk di nga gis turam, nga xam ne waa reprace yi ñii ñoom ñooy liggéey. Nanu jàppale xale yii di indi nag yi. Xale yi bu ñu leen jàppalee, xale yi ñoom xam na nu mën a jëlee nag en 600, 700 kilomètres ba nga xam ne yàpp bi dina nekk taux boo xam ne taux bu normal, 3500, 3600, c'est raisonnable, mais 4000 francs, 4200, mais kooku vraiment c'est loolu dafa doy waar. Yàpp bi dafa dem ba nga xam ne dafa jéggi dayoo, dafa cher, dafa jéggi dayoo. Yàpp bi dafa jéggi dayoo. Léegi nag fu mu nekk nii, loolu moom moo tax ñu dajaloo pour jéem a waxtaan, xool état bi nan lay mën a ñëwee soutenir chevillards yi nga xam ni ay xale yoo xam ni vraiment ñu am jom, di dem fii ba ay Thillé Boubacar, ay 200 kilomètres, 600 kilomètres, di indi nag di ko abattre pour yàpp bi mën a wàññi.
Ñu wax ci ferrailleurs sénégalais yi nga xam ne dañu daal di yore ay dépôt. Ñoom ñooñu nag dañu am ñàkk déggoo ak jëwriñ bi yor wàllum njënd meeg njaay mi. Daanaka la ko daal di waral bokk na ci matière première yi nga xam ne nag dañ koy daal di sax yóbbu ci diwaanu bitim réew. Ba tax na nag ñoom la ñu daal di bëgg kon bokk na ci ak coppite mën a am ci mbir moom yi. Moustapha Diop di secrétaire général coopérative bu yore ferrailleur yo Thiès yi lañ ci daal di teewlu ci ay leeral.
Buñ ne woon dañuy protéger tissu industriel yi, ba tax ñu créé woon lu mel ni ay dépôt agréé, toftaloon ci ay dépôt certifié ak dépôt normalisé pour bu usine bi étouffé ñu mën a daw dem foofu jaay. Mais finalement bi ñu convoqué tey, foogoon nañ ci lu ne la ñuy wax, ñu dugal ñu ci ne dañu war a génnewaat 11 licences yoo xam ne daanaka mën nañ ne neuf yëpp wala 10 yëpp ay indien la. Te loolu daanaka daf ñuy yóbbuwaat ci rythme bu njëkk bi ñu amoon, parce que tey industriel yi ñu ngi jooy, ñu ne amatuñ matière, parce que tey licence jot a génn sax gis nañ ne seen matière première bi ñuy lakk mi ngi dem ba dinañ ragal tëj. Léegi nag ñuy alerter ministre bi, licence, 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 te contrôlé woo tamit licence yi ñi ngi koy jox, loolu day indiwaat pëccëxoo ci secteur bi. Ñi ngi koy ñaan daal, lim ñu jot a jox ci ay licence baax na, ñu taxandeegul foofu ak dépôt agréé yi ak quelques licences yi mu joxe, parce que secteur bi mi ngi huilé. Léegi nag le reste mooy ñun ñi ngi def ay concertation, waxtaan suñu biir pour xam léegi ci ban programme la ñuy mën a gën a jëm pour maanaam jafe-jafe secteur mën a tegee ko. Actuellement nag ferrailleurs yi seen problème lan la? Mooy xaalis financièrement. Soxla nañ lu mel ne sunu alal bi nekk DCI, nekk fonds d'appui. Soxla nañ tamit milliards yi ñu état bi fi jóge woon defoon promesse pour mu jëm ci secteur ferraille. Ferrailleurs yi am nañ problème ku feebar, mutuelle de santé. Am nañ problème ci kan mooy ferrailleur ak kan moo dul ferrailleur. Am nañ problème ci am nañu fi jox ay dépôt agréé, def ay investissement lu ay 500 millions ci place. Ñooñu buñ xëyee tey joxaat benn nit bu yor saagam licence, ñu concurrencer leen, day waral ñoom seen i problème ak seen i jafe-jafe day yokk, te dañu tayle seen ay kër, lépp banque xaalis. Ñu ñaan ministre bi, proposition wu tey bi jërëgul mu koy valider, ndax bu ko valider dina indiwaat coow lu rëy loo xam ne arrangé wu gouvernement bi.
Ñu wutali ca diwaanu Saint-Louis ak mbiccoo mbaaloo ba nga xam ni nag moom la ñu daal di nemmeeku ci diggante leen net ci nappkat ya fa daal di nekk, waaye ña dëkkee foofee nga xam moom mooy ca gox bii di Pikine. La ko waral nag bokk na ci lenn ci ab espace boo xam ni moo indi boobu la jafe-jafe, ba tax na ñii di nappkat ya nag ña ngay woo gouvernement bu Sénégal ngir mu dal di cay addu balaa bay di woy mbuus. Ngañ jéy kenn la ci ñoom, ñu teewlu ko.
Suñu jotee pause, kon ñu ñuy posé école ba kenn ku nekk tal sa nawetaan, ñun noonu la ñuy jëlee sunu gaal pour fendal ko. Si loolu nag ñu jël sunu gaal fi nu ko teg, ñu jël ko yàqat ko, nu fekkaat fi sunu projet, nu teg ko fii, nu taal ko. Loolu nag nanu bëgg mu jeex. État Sénégal du fekkente ni maanaam moom mooy fajal boppam wala civil mooy fajal boppam, loolu bëgg nañ si xam dara, ndax en tant que citoyen sénégalais, mais amul droit di ko këpp wala mu koy yàq. Lii mu def, lii nu def gaal gi nii, fu nu ko masee def ay bakkan noo siy rot, ndax du sunu coobare. Amul benn mool boo xam ne di nga jël sa gaal nga dëpp ko sa coobare, amul. Kon ñoom nag xaw ma ku mu doon, xaw ma ASC la, xaw ma lu mu mën doon, mais daal lii moom naqari nan ba si kanam Yàlla. Du fekkee nag état moo koy mooy jug na jug mu wax si lii bala leneen di xew, ndax menacé nañu ay yoon, menacé nañu ay yoon ci lii.
Ñu des ca diwaanu Saint-Louis ak kay nga xam ne day wuyoo ci turu El Hadji Amadou Niang. Moom moomee nag dafa daal di jox li nga xam ne nag moom mooy ab don bu am am solo, yóbbu ko ca fi nga xam nag mooy ca hôpital régional bu Saint-Louis. Loolee nag di gën a am taxawaay ngir nag lu suqali boobule hôpital. Li mooy ay kàddoom, ñu teewlu ko ci micro Pape Khalilou Ba.
À l'hôpital, donc un hôpital qui nous tient à cœur, boo xamante ni on sait qu'il vit beaucoup de difficultés. Donc c'est un don pour exemple, mais c'est pour inviter ñi nga xamante ni mën nañ ko ñu ñëw jàpp ci hôpital, parce que hôpital soxla na ko. Wante it pour remercier ñi nga xamante ni ñoo ñu jiitu woon ci liggéey bi, nekk ci ba tey jii suñuy nawle. Wante am na itamit ay mag ñu baax ñoo xamante jaar nañ fi, lu weesu hôpital bi liggéey nañ ci. Donc aujourd'hui, ce don-là, on compte de 18 000 sur blouse pour les médecins. On a 400 masques et à peu près 100 champs. Et on espère que c'est un début, que danañu mën a def lu weesu lii, incha Allahu rabbi.
Au nom du directeur, donc nous remercions le généreux donateur El Hadj Amadou Niang, geste bi mu def ngir jàppale hôpital bi. Hôpital bi hôpital Saint-Louis la, donc bépp doomu Ndar foo mënti nekk war nga mën a ñëw teg loxo hôpital bi, parce que suñu patrimoine la. Donc à travers ce geste, ma invité doomu Ndar yi nekk diaspora bi, yi nekk Dakar, xeebuñu sax benn masque wala benn seringue. Tous les dons sont les bienvenus, parce que ñun rek ñu mën defar suñu hôpital, ñu mën jox hôpital beneen xar kanam. Donc et puis don bi, incha Allah, dañ koy yóbbu fi mu war a dem, ce sera utilisé de façon utile.
8 waxtu toftal 21, dañuy tàbbi ci xibaar yi tàggat yaram yi, ànd ci ak Pape Dioum. Grand Pape, ñu ngi lay nuyu.
Maam Khalifa, maa ngi lay fay.
Waa jàmm ko fanaane?
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Lan nga ñuy indil ci xibaaru tàggat yaram?
Waaw maam Khalifa, dañ koy tàmbalee rek si Fédération sénégalaise de football bi xam ne nii Ousmane Thiané Sarr moom membre la di comité exclusif bu COMEX. Moom nee na maître Augustin Senghor war na mën a représenté waat boppam si élection yi fédération yi di waaj a ñëw. Journée fàttaliku bu ASC Les Jaraaf su si parrainage bu maître El Hadj Abdoulaye Makhtar Diop, ASC Jaraaf organise sa traditionnelle journée de non, le samedi 3 août au Point E. Match amicaux, peut-être dañuy dem bitim réew si match amicaux yi nga xam ne amoon na fan yi fële si États-Unis. Liverpool moom dafa door Arsenal 2-1. Par contre Milan moom dafa mujj gagné Real 1-0. Ba léegi ñu ngi nekk bitim réew, waaye dañuy dem bi page yi JO Paris 2024 yi nga xam ne ni quart de finale yi dañ ko amul suba 13h. Maroc mi nga xam ne bokk na si ñi fa nekkal Afrique dina dajanteeg ak États-Unis. 15h Japon dina dajanteeg Espagne. 17h Égypte bi nga xam ne moom mooy deuxième représentant bi dina fa am Paraguay. 19h match bi ñëpp di xaar mooy France ak Argentine. Maam Khalifa, xaar dañ ko tëjee làmb bi nga xam ne dañ naan làmb ji sàjjati na, ndax am na ay combat yoo xam ne nii Wax dëgg Yàlla, combat yooyu moom, buñ ko déggee rek loxo dina dar gémmiñ. Combat bi ñëpp doon di ñëpp di xalaat, adversaire bi ñëpp doon wutal ku mu war a bëreel, mbër bi ñëpp doon wutal adversaire, finalement mujj na am adversaire. Franc mujj nañ ko jox Ama Baldé. Aziz Baye Ndiaye moo fa jaar. Donc Franc la mujj jox Ama Baldé. Ñu naan jéet na waay, mu jëlaat encore beneen combat encore tegaat ko ci kanamu nit ñi, mooy Lac Rose bi mu jox Liss Ndiago. Ñu naan jeex na wala fa la yem, mu jëlaat Gris Bordeaux encore joxaat ko Zarko. Te nee na démb ci télé bi nee na am na yeneen yu des. Maam Khalifa, lii fi dëkkoon ci xibaaru tàggat yaram.
Pape Dioum di ko jaajëfal. Pàcc gu mujj ci xibaar yi, édito lay doon, ànd ci ak Hadj Mansour Diop.
Ku tibb ba doyal wala sa xel dalatu ci sa nekk ci réew ma, ndax ay autorités yu soppeeku, nu la neex ngay doxale ba jalgati ak liggéeykat yi. Kilifa yi jiite Sénégal tey war nañu baral seeni ay jéego ngir taxawu Sénégal yi nga xam ni ay étranger ñoo leen di liggéeyloo ci seeni société, seeni entreprise, seeni tool ci wàllu agricole, seeni tool ci wàllu exploitation de mine. Pratiquement liggéeykat yu bëri yu nekk ci Sabodala dañu bank seen loxo jàkkaarloo ak seeni ay liggéeykat, te bëgguñu lu dul dialogue ak négociation, parce que bépp leen yoon may te mu doon droit ci ñoom, dañu ci jël tuuti ngir jàppandal kilifa yi ñu woo leen ci benn jotaay waxtaan. Lu ñu leen wax, déglu wuñu leen te faale wuñu leen. Bu ngeen demee ñu jël ñeneen, te kenn mënu leen a dàqe noonu ndax du yoon. Birame Souleye Diop fan yi itam, muy ministre bi wax lu jëm ci wàllu mine, am na ay bérébu liggéeykaay yu mu demoon, liggéeykat yi ñoo ko gàttandu ngir ay jàmbat ak ay jafe-jafe yu ñuy jànkuwanteel. Noonu la mel ca ICS. Ñu nekk ci mine nga xam ne ay milliards yi milliards la ci étranger di gagner chaque année, chaque année, te ñiy liggéey ak ñoom di ay Sénégalais, faale wuñu leen, joxuñu leen benn valeur, bëgguñu ñu am benn avancement ci wàllu liggéey. Toujours dañu leen di jàppee comme ay jàmm.
Je pense que woo nañ leen ci jàmm, mais boobu ba léegi dafa mel ne ñoom parewuñu pour loolu. Bañ nañ ko sax ba jël délégation yóbbu ko pour Dakar pour ñu amal foofu waxtaan ak ñoom, mais pratiquement ñoom fi ñu taxaw rek foofu lañ taxaw. Ñu dem ba lancer une notification de grève, donte yoon sax may nañu bi suñu préavis jeexee ñu grève, mais juste pour wonte leen ñun on est animé de bonne foi, dem nañ ñu déposer une notification pour xamal leen ne dañuy dem grève. Ñu demander ñu à ce que ñu suspendre pour ñu prolonger encore waxtaan bi. Léegi nag defal nañ leen aussi des contre propositions, mooy fexe ñoom ba nga xam ne dafa diisoon ci ñoom ñu oyofal leen ko, mooy paiement yi nga xamante ne ñoom dañ ko waroon a fay depuis 2016, ñu yombalal leen ko ne leen nañ ko commencé depuis 2021. Bu dee cadre aussi ñu defal leen fa ay propositions yoo xamante ni vraiment kenn amul lu mu ciy teg, mais jusqu'à présent ñoom fi ñu taxaw foofu lañ taxaw. Dafa mel ne rapport de force lañ taxaw lañ soxla. Moo tax na tey ñu décider à partir de 20 heures ñu taxawal opération yépp. Sur ce nag ñuy wax bépp liggéeykat ne ñun li ñuy def dañ ko teg ci yoon. Moo tax dañu bëgg aussi ku nekk mu taxaw ci yoon, mooy tojlowuñu kenn, yàquloowuñu kenn.
Lii nag dafa war a dakk, dafa bokk ci chantier yi gën a jàmp ci gouvernement bu bees bi fi nekk, muy ñu xoolaat contrat yi, renégocier waat ko pour le gouvernement, pour le peuple, mais en même temps pour les employés, parce que liggéeykatu sénégalais bi sonn na lool, agressé nañu ko, dóor nañu ko, ay étrangers yu ñëw ba fii Sénégal di agressé seen ay liggéeykatu sénégalais. Non, fii dong la am loolu, fii dong la am te kenn du ci wax dara, wala bu ñu demee tribunal, soi-disant tribunal dong lay doon, mais yooyu dafa war a dakk. Mais secteur énergie ak mine dafa am convention collective. Convention collective boobu dañ ko war a respecter, mettre liggéeykat yi dans de très bonnes conditions ak salaire bu méngoo ak la ñuy liggéey, surtout bu ñu xoolee domaine ba ñu nekk, li muy généré ci ay milliards te muy jóge ci suufu Sénégal. Waaw, ñuy exploité suufu Sénégal, ngay liggéey ci usine bu koy exploité gën a ndóol ci sa maas, loolu xel mënu koo nangu. Moo tax kilifa yi war nañu xoolaat bu baax ci renégocier waat contrat yi gouvernement ak industrie bi, mais renégocier waat convention collective bi boot liggéeykat yi nekk ci secteur boobu. Mais mënoo di liggéey ci secteur mine te gën a ndóol ci sag maas, xel nanguwu ko. Ñu leen di exploité, di leen jaay doole, yenn saa yi ñu agressé leen, di leen fay billetterie, boole ci di leen bundu xataal ci anam bu jéggi dayoo. Ñooñu ñëpp tey bokk nañ ci ñu gëm projet bi di xeex.
Ngir séentu woon changement ci Sénégal. Bu leen leen tànqamlu, bu leen noppi ci ñoom, bu leen leen seetaan. Directeur général bi yor lu jëm ci wàllu mine ci Sénégal, maître Ngagne Demba Touré, amoon na tukki nemmeeku ci école bi ñuy tàggate ingénieurs yi nekk ci wàllu mine. Am na solo, mais monsieur le directeur, boo noppee na nga xool itam liggéeykat yi doon ay doomu Sénégal ci mine bi, ni ñu leen di exploiter, ñuy souffrir souffrance ba metti. Loolu war naa dakk. Indien yi, chinois yi, français yi, ku mu ci doon boo implanté wu fii ci Sénégal, milliards yi ngay récolter dong ngay xool sa yoon ci situation wu liggéeykat yi dëkkee souffrir te loo am ñoom la. Seen exploitation bi ñuy exploiter liggéeykat yi, xeebuñu ci sax ab ingénieur bu fees dell ak xam-xam, dañu koy use ni mu leen neexee, parce que xam nañu ni tous du leen ci fekk, te poste boo bañ am na ko taxaw ngir nangu ko. Wax boobu moo war a jeex Sénégal. Lu waay bañ waaye taxaw nangu ko moo war a jeex Sénégal. Lu waay bañ waaye daf ko war a bañ, parce que kenn dafa warut a bañ benn poste bu ñu ko yóbbu muy liggéey, ndax dafa war a fekk ñu respecter convention collective bi ngir mu am condition de travail yu baax yoo xam ne Sénégalais yi kenn ku ne booy liggéey di nga yëg sa bopp ca fa ngay liggéeyee.
Fi la ñuy dar keppe xibaar yi 8 waxtu yi. Dañuy delloo leen ngay mami ngir mu wéyal seen émission ba jàmm ngeen fanaane. Mami, kon ginnaaw bu ma la nuyuwaatee, kàddu gaa ngi noonu.